Daal di ci dikk wax sa xalaat, fàttali leen ponk yi: mbirum Ñoo Lànk ak ndaje bañ ci amal ak étudiants yi, ba ci waa ak ak yelleefu doomu aadama, droit de l'homme yi ci dugal seeni loxo, wàllu marché bi ak njëg yi ñu nemmeeku, wàllu yokkute. 88 628 98 98, ñu jël ku ne ci ligne bi. Allo.
Allo Adama, yar naat.
Waaw, awaat, waaw.
Mbaa fiig jàmm rek.
Mi ngi jëm kay.
Waaw, di nuyu saa si mbu, di ziar Bac Ciss, di ziar sama góor gi fële ci Buxutaan, Alaaji Góora Njaay, di ko nuyu bu baax, di ziar ci Buxutaan ñaari poto, ñetti poto. Adama, bëggoon bokk ci débat bi.
Waaw.
Bon, sama jàngat tey dama koy indi rek ci mbiru Ñoo Lànk Ñoo Bañ. Adama, ne woon naa la coow li dina gën a bari, kanam la jëm. Ñii courant bu seer ñoo soxalu leen. Xam nga waxoon naa la fi ni la courant bu seer soxalu leen. Dañu bokk ci parti, nekk ay politiciens en cagoulé. Looloo tax man leen ñoom seen bopp ñoo lànk ñoo ban, mais man sama bopp maay côté na ñoo bëgg, ñoo nangu, ñoo jébal ci président Macky Sall. Président Macky Sall du ku ñuy xoxotal. Président bu teey la, président bu am fit la, ba pare nekk père de la démocratie. Gars yi loolu la ñu war a xam, ba pare teg ci nekk président bu yërëm askanam, bon, am limaan, ba pare sax ci président ku am ijaaba la. Loolu la gars yi war a xam. Adama, Adama, caaxaan fa baax di, caaxaan fa baax di. Xaayaan nag ku dégg séeréer nañ ko xam, nañ ko xam. Président Macky Sall li mu fi def, wallahi al azim, ñi fi joto jaar ñëpp defuñu xaaj xaajaat bi. Étudiants yi nag yàgg naa leen conseillé, seen bourse tardewul. Président wàññi leen reer, wàññi na leen ndekki, wàññi leen añ, yokk leen amphi. Nañu dem liggéey, ñu bàyyi ñi nga xam dañuy taxawaalu rek. Amaluñu Yàlla njëriñ, amaluñu askan bi njëriñ. Courant bi seer taxu leen a jóg, dañu bokk ci parti. Loo tax maa la coow li dina gën a bari, du fi jóg. Ci kanam raw li bët, man maa la ko wax. Ñooñu nag nekk xam na ay lobby la ñu nekk, xaw ma waa Assane Dioma ñaaw ak ñu mu àndal groupe boobu noonu, dañu war a dem liggéey. Barki démb la kenn ci ñoom naan dañu daganal yàmba. Loolu la ñu war a bàyyi. Amuluñ ñoom tam, amuluñu Yàlla njëriñ. Ci ay lobby la ñu nekk di dajaloo, di jël ñu leen jox xaalis, ñu bëgg a yàq réew mi. Duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Nañu dem liggéey. Président amul opposition, ay noonu la am. Voilà la preuve, chaque jour ñu li ñuy wax ñoom dañ koy firndeel chaque jour. Ñu dem liggéey. Groupe boobu noonu dajaloo yëpp mënuluñ président dara, kenn mënul tere réew mi dox. Réew mi moom dana dox moom, dañuy soloon seen bopp.
Waaw, loolu jàngatam la. Ñu xaar keneen jël ko sose bi réew mi wala bitim réew, wàllu marché bi ak mbirum Ñoo Lànk, ñooy ñaari ponk yi. Keneen, allo, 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 salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, mën nga fay sa rajo bi.
Waaw, fay naa ko, coow laa nekk.
Waaw.
Allo.
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Waaw, am nga émission bi nga baal ma, mais émission bi gars yi dafa am ñoo xam ni ba war ñu tàggat xol quoi. Ma xam nga dama mosoo ci mosuma woote ci damay déglu rek, mosoo ci woote, c'est la première fois. Mais ñii di faral Macky Sall vraiment ñoom dañoo yab nit ñi quoi.
Déet sëñ bi, ñoom am na
ay milliards, xaw ma lan la. Nit ñi di dee, réew baa ngi.
Waaw, loolu moom ñuy farak Marie, loolu ñu fàtte ñeneen, loolu seen xalaat rek la ñuy daal di nag joxe, kenn mënu leen tuumal dara, nañ ko jàppee seen xalaat. Ñu jël keneen. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam, waaw.
Na nga def? Man la Ngoundé Diop Ba.
Waaw, ñu ngi lay nuyu sëñ bi Diop.
Adama, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa technicien bi nga àndal. Di nuyu képp koo xamante ne si jamono ji yaa ngi teewlu di déglu Sud FM. Di wax ne nag réew mi moom li koy doxal mooy président ngay déglu saw askan, daf ci am solo. Dama ne réew li koy doxal mooy ngay yërëm saw askan, waaye nekk di yokk du doxal réew. Kon tey lii nga xamante ne si ñi nga xamante si ñooy jàng ci université ak ñi nga xamante si tànk toog di waxtaan di naf ay pexe naka la ñuy def ba suñuy produit wàññeeku. Dama ni loolu man de ànd naa ceeg ñoom. Tey président képp ku koy dimbali na koy wax li am jafe-jafe yi nga xamante ne si askan wi ñu ngi koy dund mu metti lool. Dama ne nañ ko wax loolu, loolu moo koy dimbali, waaye naan ko fépp baax na, lépp baax na, te loolu amul. Dama ne loolu da koy sonal, day gën a indil réew mi ay jafe-jafe. Te ñun Sénégal fu ñu toll nii war nañ am fulla ju toll ni di wax président li am dëgg ji, parce que loolu ci boppam moo koy dimbali. Parce que ñi nga xamante ne si ñoo nekk ci ensemble bi ñoo ko waroon di dimbali, di ko wax li am te defuñu ko. Kon tey ñii nga xamante ne ñooy def sa wax sa xalaat, ngalawaay crédit bi nga xamante ni ñu ngi koy jël di ko def ci cerveau bi, nañ ci dimbali président, wax ko ne ko askan wi dañoo sonn, fexe leen a taxawu, jàppale leen. Maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Mu ngoog sose, ñu jëlati keneen ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum.
Ki rek xam li ci wet,
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ bi.
Ñoo ngi lay nuyu bu baax Adama, di la siyaar bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay di la delloo ziar Alaaji.
Adama, man de ci marché bi laa bëgg a wax.
Waaw.
Adama, marché bi li yokk marchandise mi diggante ceeb ak diw. Li ko yokk nañu xool ndax TVA bi yokkuwul. Gis nga Adama, marchandise ci TVA la aju. Gis nga commerçant yi duñ jaay di perte. Ñoom TVA bi fayuñu ko, consommateur yi ñoo koy fay. Ñun ñooy fay TVA bi. Su fekkee nag TVA bi dafa yokku, bu ko gouvernement bi yokkee marchandise mi day yokk. Ñoom nag bu TVA bi yokkoo te gouvernement bi waxul ne yokk naa ko, lii laa ci yokk, ñoom dañuy profité ñoom yokk ca lu ko ëpp. Ndax ku ne xam na commerçant moom ni muy liggéeyee, ku ne xam na ko. Ñoom nag su fekkee ñoo yokk TVA bi, mënuñu wax ne ñoo ko yokk, ndax li tax duñu ko wax mooy yokk nañ courant bi ba pare. Ci coowal courant bi la ñu ne dootuñu wax ne yokk nañ TVA. Waaye nañu dem gëstu ji ba xam TVA bi moo yokk wala déet. Parce que TVA bu yokk moo yokk marchandise. Marchandise moom ci TVA la aju ci commerçant yi. Loolu mooy wax ji. Léegi nag su fekkee ñoom ñoo ko yokk, ñu wax nit ñi ne yokk nañ ko, lii lañ yokk, daal ne commerçant yi fii ngeen war a yem, li ngeen ci yokk fii la war a yem. Loolu mooy problème bi, te boobu ba léegi ña ngi koy coow te ministre de commerce la xaw ma. Gisuñu leen, dégguñu leen, te ñoom bañ waree génn wax yàggan te defuñu ko. Jërëjëf.
Waaw, mu nga ko sosé kooku defee na jàngatam ci marché bi, ñu xaar keneen ku am beneen njàngat ci ñaari ponk yooyu le. Allo, salaamaaleykum.
Adama.
Waaw.
Waaleykum salaam, maa ngi lay nuyu di la siyaar, man la Dieng Thiès.
Maa ngi lay fay waa Dieng.
Maa ngi nuyu Grand Ndiaye bu baax ak Boy Diaw. Adama. Du ñu dem de. Waaw, tant que teguwuñu ci yoonu yàlla duñ dem. Adama, dëkk bi metti na, lépp moo yokk. Bañ doon bàqoo naan Macky Sall ba mu fi toogee ba tey dara yokkuwul, léegi kenn ñemeetu la wax loolu. Lépp ñoo yokk, ay nit jóg waa lànk ne lii du fi am, lii du fi am, ndax xaalis dañ koy pasar pasaree, ñu ne loolu waru fee am. Adama, waa lànk xeexaluñ seen bopp, askan wi la ñuy xeexal. Xam nga man damay dégg nit ñi naan Macky Sall 58% ñoo ko woteel. Benn paa ne ma 58% wu boppam la, mais du 58% wu askan wi. Ñoom wooteluñ ko, moom moo wut ay résultat am. Adama, man damay ñaan yàlla ngir yàlla beneen yoon yàlla dimbali ñu, tànnal ñu ko gën ci ñun, koo xam ne day yërëm askanam. Adama, dëkk bi metti na de, c'est-à-dire ñun ñuy nekk fii di am ay 1000 francs, 2000, affaire di dem di liggéey. Am na ñoo xam ne dañuy xëy liggéey wàcc, Adama, 400 la ñu am, ay menebar yoo xam ne dañuy xëy magum jëm wàcc. Man am na koo xam ne mi ngi xëy ci man, bac plus 5 la am, Adama, barki alxuraan, ba mu ma ko waxee man damaa tiit. Ba mu nee ma bac plus 5 la am, di manœuvre ci karo, damaa tiit laa la wax ne. Adama, askan wi sonn nañ de. Yàlla nañu yàlla tànnal keneen ku gën ci ñun te yërëm ñu. Dëkk bi fépp a metti, bu kilo ceeb doon jar 20, am na ñoo xam ne amuñu luñ ko jëndee. Macky Sall ngir yàlla na xool ñooñu ci déglu ñi koy wax dëgg. Xam nga opposition mooy ministre de la parole, wax rek la am, dañuy wax moom mu jàngat xool ndax lii baax na wala baaxul. Mais bu dee day dégg ku lay tagg naan ko fay Sall ak affaire yooyu timbo, billaahi dina sonn te dina yóbbu askan wi foo xam ne dina bëgg a daw sax mu tëggo. Yàlla ñu yàlla tànnal beneen yoon.
Ñu xaar keneen ci ligne bi, kooku di woote ci Thiès, ñu jaajëfal ko, xaar beneen auditeur bi réew mi wala bitim réew, ñu fàttali seen buum 33 841. Allo, allo.
Allo.
Waaw, sëñ bi.
Waaw, da ngeen def?
Waaw, ñu ngi fi.
Ma yéen a ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi ci jàmm, waaw.
Waaw, man de maa ngi bëggoon wax ci waa droit de l'homme ak yooyu droits humains yi. Allo.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Waaw, man de damay gis ne wax dëgg yàlla, droit de l'homme bi man ni ñuy doxale man def maa xaw a jaaxal.
Ok.
Parce que maa ngi ci gën a jaaxle barki dem rek bi Mbuur bi ma seetaanee télévision. Ay citoyen Sénégal yore seen xeer di tax ay police yoo xam ne ñu seen fetel. Man ma yaakaar na xanaa policier war nañu am droit ba normalement. Maa ngi doon déglu waa droit de l'homme ak droit humain, vraiment ñu génn dénoncé loolu, ñaawlu ko. Mais dégguma ci dara. Dafa mel ni daal ñoom bu fekkee ne lu jëm ci nguuru Macky, catu nguur gi wala Macky Sall yooyu daal, kooku daal yow amoo benn droit. Dama yaakaar naa bu fekkee da ngaa nekk si réew da ngay arbitré dëgg-dëgg, war ngaa xaw a doy waar, war ngaa xaw daal vraiment xaw a nëbbu ci li nga nekk quoi. Mais su fekkee ne nga wane carrément man parti politique laa far, kii laay xeex pour mu daanu ma am la lépp, yooyu aussi vraiment day xaw a doy waar. Man Guy Marius Sagna, man li ma gisee mooy que ne politicien la boo xam ne boog nañu investir ko ci régime bi ñëw. Xaw ma kañ la ñëw, parce que Sénégal li seen aat li ñu ci gën a jàpp mooy que ne bu fekkee xas nga du kaso wala wax nga sa wax yu ñaaw bi wax xaw a feeñ, régime bi ñëw day ñëw automatiquement jox la ma tànk.
Parce que souvent sax ñoo lay teg, ñoo naan waa xeex na ci besoon, def na ci li, dugg na ci kaso. Loolu critère la boo xam ne nañ Sénégal loolu foofu nga war a faloo. Ñoom loolu laa gis. Parce que am na ci kenn koo xam ne ci waa droit de l'homme yooyu, kenn koo xam ne wa ñu wax Assane Diouf, bi muy saaga États-Unis war a ñëw fii, seetaan naa ko ci benn plateau télévision, mu ne Assane Diouf li muy saaga kooku dara war nañ ko cee jàpp parce que loolu amul problème. Mais Assane Diouf moom dem na ba laaj benn citoyen sénégalais ndax alalam fu jële. Mais waajooju dañ ko bëggoon rey, mu daw du kas police, ñu téye ko fa ba vraiment tëj nañ ko ci. Te gisuma waa ji ñëwaat jéemal layal loolu. Est-ce que question simple war naa tax ñu tëj nit te dagaloon na pour ñu saaga Macky Sall neen loolu garaawul? Kooku mooy maître Ali Kane.
Waaw, ñu daal di xaar keneen ci ligne bi, 88 628 98 98. Keneen, allo, allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, Alaaji Adama.
Waaw, sëñ bi.
Waaw, kii di sa turandoo, di sa soppe, di sa xarit, di la woowee fii ci Touba Mbacké nag.
Waaw, Adama Dieng, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, di la siyaare, di la jox nuyoo waa Kajoor yëpp nag. Ñaan sunu kàddu fekk ñëpp ci jàmm.
Waaw.
Waaw Adama, mel na ci wàllu société civile bi, droit de l'homme yi moom, daanaka ñooñu seeni wax moom wax ju jar a jàngat lay doon, parce que daanaka booy xool seeni wax moom toujours comme li sama waajo yi wax rek, maanaam toujours daal moom daanaka ci yow ci gën a tooñ, gën a tooñ askan wi ci boppam, moom la ñuy faral. Ndax Guy Marius Sagna li mu def moom benn Sénégal mosu koo def, wala boog néew na Sénégal yi ko def, dem mars ba ci giri palais ba ci loo xamante ne amoo ci autorisation ba pare ñu di la faral ak di la jàppale. Man daal loolu bokk na ci li ma gën a jaaxal. Man it maa ngi leen doon xaar ci ñi nga xamante ne dañoo ne ci kaso yi du dund fa lu mat 5 at wala 6 at te kenn atteegu leen. Man daal damaa jàpp ne buñ société civile bi wax la wala droit de l'homme yi wax situation condition yi nga xamante ñi ngi ko nekk ci kaso yi te condition yi normalut, foofu la leen Sénégal doon xaar daal. Waaye daal ñoom toujours daal seeni wax moom day féete genn wet daal. Loolu bokk na ci li ma gën a jaaxal. Bu dee ci wàllu yokk ko yeeg yooyu moom, maa ngi jàpp ni président Macky Sall lépp loo xamante ni mën na ko rek pour fexe ba stable ak social bi mën a ànd ak daal, ñu ngi ko ci woo bu baax a baax. Ndax wax dëgg yàlla li mu def 5 at yi jaa yi passé néew na président bu ko def. Président bu toog 7 at te dara yokkuwul, loolu moom jàpp naa ni président bu bëgg réewam rek moo ko def. Kon nag nañu xam rek ni saa bu dara yokkoo rek ñu xam ni contexte mondial bi toujours day yéeg a ko wàcc. Waaye li ma gëm ba gëm ko daal ak président Macky Sall, ñun ñi nga xam ne xam nañ ko bu baax ci yërmaane ji nga xamante am na ko ci askan wi daal, ba sañoon benn Sénégal di dund leen lu ko naqari, te xam naa lépp lu mu ci mën ngir tension sociale bi gën a dal dina ko ci def daal. Jërëjëf Oustaz Adama, merci.
Socé, loolu ji jàngatam, ñu xaar keneen ci ligne bi ñu jël ko. Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, man la Souleymane, bëggoon bokk ci débat bi.
Waaw, ñu ngi lay nuyu waa Souleymane.
Donc di wax ci yokkute diwlin bi ak yeneen produits yi, parce que kooku moom, bon, je pense que depuis bu ñu yokkee électricité bi moom, il faut que produits yooyu yokku quoi, parce que ku yokk électricité moom, tous les autres produits dañuy yokku. Et que vraiment sénégalais yi sonn nañu quoi. Waaw, les sénégalais sont fatigués. Te Dakar bokk na ci ville yu gën a cher ci Afrique, te teguñu ko fenn quoi, teguñu ko fenn. Voilà, lépp cher, loyer bi dafa cher, transport bi dafa cher, lekk bi dafa cher, école bi dafa cher. Non mais franchement man dama demande ñi fan lañ jëm, fan lañ jëm ak régime bi quoi. Waaw, Guy Marius Sagna nag dañ ko war a bàyyi, nañu bàyyi doomu jàmbur, ah dañ ko bàyyi mu dem ñibbi këram moo gën, parce que vraiment dem di manifester si buntu grille palais ñu lay tëj pendant 40 jours comme ça, non mais c'est pas normal. Ah, ñu ñëpp a ngi toog seetaan, ñu ngi jàpp doomu jàmbur di leen tëj. Waaye nag ëllëg ëllëg bu fi keneen yéegaatee ñu jàpp ñi fi nekkatee li leen tëj, ah bu kenn nekk di coow de. Dégg nga, nañuy dawal yoon ci dëkk bi. Tant que dawaluñu yoon, tant que dawaluñu yoon ci dëkk bi, vraiment problème yi day gën di tar rek quoi, parce que lii c'est pas normal. Et puis nga nekk Sénégal, dëkk bi nga xam ne ñu ngi cultiver gerte depuis le 16e siècle, les années 1500, 1600, ah ba léegi ñuy toog di xoole ba amuñu autosuffisance en huile, en diwlin. Ah pourquoi ñu naan dañuy importer diwlin alors que Sénégal ñu ngi bay gerte bu ñu juddoo ba léegi? Tu vois, problème yooyu moom mooy suñu problème tey. Ah ceeb dañu waroon am autosuffisance en riz parce que ñu ngi koy bay Sénégal, autosuffisance en huile parce que gerte bi ñu ngi koy bay Sénégal, te huile d'arachide mooy huile bu gën a baax. Boo ñëwee fii ci supermarché yi en France, huile d'arachide moom lañu moom mooy gën a cher, moo gën a cher huile de colza bi, moo gën a cher huile de tournesol bi. Ñun ñu ngi am gerte Sénégal, mënuñu fexe ba am autosuffisance en huile. Ah lu tax ñuy bàyyi ñu ngi di importer huile? Parce que y a des gens qui sont proches du régime, donc qui en profitent, y a que ça les enrichit, moo tax ñuy bàyyi yenn importation yi. Mais yenn produits yi kenn war ko importer parce que.
Mu ngi njàngatam la moom mbokk moom woote bitim réew. Socé, des nañ si mi jël keneen. Allo.
Waaw Adama.
Waaw.
Ndiol waay.
Waaw El Hadj, na nga def Ndiaye?
Waaye nee na caaxaan baax ni de.
Waaw, loolu de séeréer.
Caaxaan baaxul de. Ma ne. Dama yokkute ay denrée, kenn ñaanu ko Yàlla. Kenn bëggu ko, ku ne bëgg naa ko def lu ko neex, kenn bëggu ko, mais dama ne. Place bu nekk la fa ñun moo fa nekk. Yokkute moom bu mu ne bu ñu demee ba mu ti ñàkk, kenn ku la wax ne mun na mu ko ñàkk def daal day naax. Yokkute yi fi commencé bañ juddoo ba léegi yëpp la ñuy fekk. Mais lu ci nekk ñu ko surmonté, di ñaan Yàlla, Yàlla fayal ñu ko. Gis nga kilifa bu baax, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Alaaji Abdu. Bu ñu waxee wax Macky, xam nga moom lu muy ñaan Yàlla. Yàlla nañu Yàlla may njëg gi. Dem nañ ci ba am jur gi ñu rey, ñu ko rey daganu mu ne liñ ko jëndee daal ñun nañu lew rek. Waaye fi ne ku fi nekk naan la yokkute bi nangam nangam, day wax ko neex dong. Ku fi toog fii, ñi fi nekk dañ fi jóge, danañ fi jóge, allah ku danañ fi jóg. Te ku ñëw wóor na ma ne dana dem ba naan buñ ne critiqué ne yaay yokk nga naan mënut a ñàkk. Kooku moom xanaa ku juddu ki naan daaw jéeg bi moo naan war ñu yokk. Kooku moom kenn mënu taxaw moom. Place li ci nekk mooy nit ñi nañuy wax wax yoo xam ne wax du taxaw la. Dama ne yokkute ay denrée kenn mënu koo bañ. Kenn mënu koo bañ. Ku doon ne mën naa nekk, mënu nekk. Affaire gerte gi ñu béy fekk nangam, mais jafe-jafe réew moo tax ñenn ñi dem France foofu ñëw ñu fi di mbëkkante comme ñun. Te pourtant ñun dañu toog fi jàpp suñu jàmbur. Ku fi indi conteneur bu jar 40 millions, boo ñëwee ñu fi nekk ay dërëm dërëm ñoo ko jënd ba mu jar tax nga yaa nañ delloo Paris. Kon kay ñun nañu bàyyi suñu réew rek, buñ ko yokkee ñu fexe nañ ko jëndee. Li ci des nag, li ci nekk mooy waxu yàq ak soxor moo fi nekk. Ba nga di faral ñëpp duñ faral Macky Sall. Man de Macky Sall de faral moom, bëgg mu ci moom ñaari dërëm. Ñaari dërëm bëgg ma ko ci moom, mais li muy def doy na ma, man maag moom a ànd. Li muy def dama maa faral moom de, ku la ne faral moom day nax ak faral mag APR, faral mag kenn, Macky laay jàppale. Li muy def man d'accord naa ci. Bu fi jógee nag keneen ñëw ku def lu gën di ko def, maa ngi lay jërëjëf. Mais nga faral keneen duñ faral ci loolu nan la faral di nit wala ñu leen jox ñu jëndee kër gi. Jërëjëf Adama.
Ci mu ngoog Socé, dafa mel ni mën nañu am keneen ku ñu dolli ci ligne bi, muy auditeur bu mujj bi. Allo, allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaw.
Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam sëñ bi.
Waaw koy, na ngeen def?
Ñu ngi fi.
Alhamdulilah, tabaarkalla.
Ok.
Ñu ngi leen di ziare bu baax a baax.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Man de li ma jàpp mooy ne mbooleem président yi fi jaar, Macky Sall moo ci gën a soxor. Ndax jàpp ñu tëj ci kaso bi. Ku wax nga tëj. Te yow wax dëgg Yàlla lii ngay bañ moom nga doon def. Man rajo kii nu mu tudd, rajo RTS bi nekk Fatick doon naa fa wax, waaye keroog ba nga xamante ne élection yi ñëw na, wallaay damaa def sama émission bay génn rek, bay génn rek, gaa yi egsi daal di koy lakk lépp ba mu jeex takk. Loolu ñoom fi la ñu fekk. Kon kay wax dëgg Yàlla, lii gars yi def nii nit ki dafa ne seer, loolu kay wax dëgg Yàlla yorul tëj kenn. Ah, nañ bàyyi nit ñi ñu manifester wax ci leen naqari. Kii faral Macky Sall am na droit faral Macky Sall, waaye am na koo xamante ne farut ak Macky Sall. Kon nag su waxee ne lii maanaam neexuma, wax dëgg Yàlla buñ ko ci wax dara naan ndax citoyen la, sénégalais la. Ah, ba tax na kon am réew dañ koy defar. Ni ñu koy defaree mooy di def lu baax ak wax lu baax, waaye jàpp ñi di tëj ci kaso bi, di dóor, di dàqe, dégg nga, ku wax nga dàq ko. Wax dëgg Yàlla loolu nekkul loo xamante ne lu gën la. Kon nag li may ñaan mooy nit ñi nañ ànd ak seen dal, nañ ànd ak seen dal, dégg nga, te bàyyi nit ñi ñu exprimer wu wax li nga xam moo leen naqari, parce que yokk gi neexul kenn. Amul kenn koo xamante ne moo mboolem ñiy wax ñëpp, ñoom ñëpp kenn ku ci ne ku ci wax rek xamal ne dafa jëndul ceeb wala jëndul diw, waaye bu dee jënd ceeb ñu jënd diw, xamal ne yokk moom tàmbali na bu yàgg, dégg nga. Kon nag ñoom ci seen bopp, comme ñoom dañ leen di jox loo xamante ne moom la ñuy wootee ka jëndee fi ñu jënd ceeb. Ah, kon du leen neex wax, wax dëgg Yàlla. Waaye Macky Sall, wax dëgg Yàlla, xam nga ne kenn ku ne xam na ne Macky Sall baaxul.
Ah, loolu nag du wax Macky Sall baaxul moom, du wax sëñ bi. Dañuy rafetal tuuti kàddu yi quand même. Ñu daal di ko fi yemale, waxtu yi moo ñu dab. Xam naa diggante leen daje xibaaru 22 heures ak Adja Ndeye Khady Diop lay doon. Ñu ngi jaajëfal Alioune Badara Socé bu baax, moom mi fare woon ci sottandikukaay bi.